Naa ñëpp fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay sa mu leex yu go jox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër bu ma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglu lu ëpp te la waxal ay mbirum góoru jigéen ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man borom ñaari tur yi Libération ni ma indil naa la ca loo xamante ni fi mu toll nii tembe boo ko déggee weñ gu ci dal dee. Ma ne ko nga ne mu ni ma seen ñaari groupe ya teg nañ leen loxo, groupe neex neex ak groupe no limite ci jëmi boppam laa la wax. Yëgle kaay gi naan man teg nañ leen loxo lu ëpp 500 membres. Yëgle kaay gi naan man yoo xamante ne ñoo nekk ci aw groupe WhatsApp, appel vidéo ya yu bon ya nga xamante ni moom lañ cay amal, cas de chantage ya, film ya. Am na benn Gambien boo xamante ni yëgle kaay gi naan man Seydi la sant, moom ci jëmi boppam moo nekk ca bopp ba. Yëgle kaay gi ne du Ouzin Keita, xam ngeen ko, moom mi ñu jàpp ak 14 ci ñeneen. Yëgle kaay gi naan man moom ma nga yëkkati ay kàddu naan dañ koo sàkku ci jëmi boppam laa la wax te cité Fadia, sàkku teef goo xamante ne ku def jox sa moroom mooy collectif moom lañ ko def. Ouzin Kar wax ma nga naan gis nga ba ma gëjee séq ak góor, waay waay seetal lii, mat na 2 at. Ay waay, ca appartement ba luñ fa fekk. Yëgle kaay gi naan man yu bon te doy waar, ay caleçon, seetal lii, ay lèvres rose ak ay tube de lubrifiant yu kenn xamul te dëgg-dëgg li ñaaw na. Moo yow kaaw Ouzin Keita bi ndax bett na leen déet? Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam laa la wax ngoes nanu ko, téye nanu ko, ña ngay wax sax ak kalaam-laamee naan ndax am na feebaru jàngoro bi di si daam déet. Lu ci am ba des daal mbir ma doy na waar. Kon nag fi mu ne yëgle kaay gi ne lan koy toppee mooy li nga xamante ni moo di acte contre nature gi lee. Yëgle kaay gi naan man ak yor li nga xamante ni moo di feebar bi di ko wàlle te tay ko. Seetal lii. Le Dakar waa yëgle kaay naan man moom kay ñëppay daanu. Ouzin Keita ci jëm boppam daanu nag, mooy nan ko téye nanu ko ak keneen ku ci caq mbaa nga laal ci mbaa nga jige si waajal te xam ni des na la ngoy de. Yëgle kaay gi naan man ñaari groupe WhatsApp yii di neex neex ak no limite ci jëmi boppam pour daane na ponkal yu bari. Yow seno bi yëgle kaay naan man ca ñenn ña nga xamante ne moom mi nga xamante ne mooy seen ndey. Yëgle kaay gi ne di Pierre Robert ci jëmi boppam di leen woowee li nga xamante ne moo di formateur bu yëfi saay-saay te nu jàpp ko. Yëgle kaay gi naan man ca Kaolack ndangaan amal na ay local yoo xamante ni yow la ko tax a jóg du leen lu dul jàppale gone yi, jàngal leen mbir mi lee di xale yi nga xamante ni dañoo yorul waa soxla xaalis. Tey dawalkatu Jakarta bi lee yëgle kaay gi naan man ma nga naan Pierre Robert mii ba ma ko xamee 2015 la, ci Facebook laa ko xamee, te kat bu masaana séq ak gone yi lee ma nga naan day jël vidéo yi jox ko Pierre mile. Lii bon na, waaye li ci bon mooy gone yi nga xamante ne ñoom lañ ci doon dugal di leen formé ka jàngal yëf yi lee duñ ci wax mbir mi la ka ngay xeex. Yëgle kaay gi naan man kooko Mame Makhtar Gueye Jamra lay wuyoo, moom ci jëm boppam laa la wax ginnaaw bi nu ko téye ba daal di ko déglu. Yëgle kaay gi ne auditionné ko waa ma nga naan man ci sama jëmi bopp laa la wax la ma jox enquêteurs yi ci jëm boppam moo féete kaw liste boobaak néga ni nag nit ñi naan am Mame Makhtar indi Gueye Jamra ci liste gi nga xamante ne moom la ni yor na ko. Da ngay seet lii rek. Yëgle kaay gi naan man doxal ca Kaffrine ci jëmi boppam benn waay waa di ab chauffeur ci jëmi boppam la mu defa yéeba te doy waar moom ci jëmi boppam ëmbal as ndaw la def goo xamante ni xale la ku am 19 ans. Yëgle kaay gi naan man di ab ressortissant guinéen ci jëmi boppam ba noppi lànk kanaar ni du moom, chauffeur camion bee ko def de. Kaay naka la xale ba ñëw di ko wax, mu ne ko waay waay du man, yëmu ca sax waaye daa quitté wiil ba ci jëmi boppam. Ca jàmm gën centre la xale bu jigéen bi dëkk, ma nga naan ca marché central ba laa xamanteeg chauffeur bi lee mu def ma lii la ba noppi lànk kandaar ma am doom mënuma tee doom ji ndax yuruma lu ma ko yore nag. Ci naka noonu yëgle kaay gi ne mu yóbbu ci hôpital ba amee fa doom. Ay waay, le 7 jàppale 8 mars gii nu génn la mbir mi xew. Yëgle kaay gi ne daa bàyyi ba ñëpp te di nelaw mu ñam ay tànkam kiite fa nga xamante ni moo di ca kër docteur daw bàyyi fa liir ba. Yëgle kaay gi naan man ñu xëy di def ay recherche ak investigation, takk der yi def ay enquête ba daal di xam fan la xale bu jigéen bi dëkk nu ngoy. Ana lu la dugal ci lile? Mu ne mënuma koo yor. Ay waay lom kiyeti góor del assumé boo defatee ti njaaxum. Yëgle kaay gi naan man waxal ci leneen. Révélation quotidien yëgle kaay naan man ci jamono ji nga xamante ni BNDE ña ngi may harcelé ci contacté Sonko, kan moo yëkkati yi la kàddu? Ñu ne Aïssatou Diop Fall. Révélation naan man kaay ma xamal la fi ñu toll nii tembe bu nu wattu laa la wax feetu korite geek pak gi nar naa métti lool tar ci ñun ci li nga xamante ni moo di njëgg ca marché ba. Ubbi yéene kaay bi marchandise meeg yi ni yitte woo ci feet googile bu nu wattuwul mu tar cher de. Taxaar yàlla coowul suuf sa. Yëgle kaay gi naan man bu wattuwul 22 ci ay famille ñoom la ñu nar a génn. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw daanaka 50 at yoo xamante ni dëkk nañ ko fa ca suuf sa. Yëgle kaay gi naan man occupé ko seen doom yi nga xamante ni fi mu toll nii ngay commencé ami doom muy sët sax fa la ñu juddoo, ñu bëgg a xëy xëy ni leen ay ca jóg leen ndax moomu leen lii duñu ci wax. Kay ani mi la mbir ci jëm boppam laa wax ñoom ña nga xamante ni ñoom la ñuy waaj a yëkkati ña ngi ci xaar gouvernement gi ngir mu jàpp ci mbir mi lee. Le Peuple quotidien yëgle kaay naan man ndax xam nga ni mise en scène ak tromperie politique bu mat sëkk bu fatt taraj la ñaar ñi nekk ci réew mi lee. Ma ne ko nga ne mu ni ma Sonko ak Jomaay bëgg a nekk nguur gi, bëgg a nekk opposition ngir nax opposition bi ba wattuwul loolu lañ fiy nemmeeku ndax askan wi itam ci absence résultat. Le Peuple quotidien daal moom ci jëm boppam xelam dalul ci coow li lee. Le maître Moussa Diop déglu nañ ko waa yëgle kaay gi naan man moom kay ñibbi na ca këram Ubbil yéene kaay bi, ñu ngi ko jàpp ni ki midi ba 20 heures, déglu ko, wàcc ko mu dellu ca këram. L'informateur quotidien yëgle kaay naan man PM ci jëm boppam ma ngay wax ci jigéen ña ak ña nga xamante ne ñoom ñoo dul trahir ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Ah, suba teel yëgle kaay naan man moom kay ma nga naan booy wër ñi dul trahir ci réew mi askanu sunu gaal, jàppal jigéen ñi, ñoom donga dul trahir. Te mooy quotidien yëgle kaay dikk ak ñun ci seen mbir mi lee, wax rôle stratégique bi nga xamante ni moom la Mimi Touré yëkkati tey laaj moom te mooy ma ne ko looy laaj, mu naan ana lan mooy riposte politique ki nga xamante ni moo di Pastef. Réew mi askanu sunu gaal, askan wi ci jëm boppam nar a jaaxle jom jomet janoo ak contradiction gi nga xamante ni moo am. Yëgle kaay gi naan maan ci nguur gi moo fu askan wi jëm, réew moo xamante ni ñi ngi wax si daa noppee gunu, ñu naan njëgg day cher, ñun fu nu jëm. Point ak yëgle kaay naan man fi mu toll nii tembe xam nga ci lan lañ nekk diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, la guerre des mots ci jëmi boppam. Sonko nga yëkkati ay kàddu di wax naan jigéen ñi daala fidèle ak ci ñoom la ëpp confiance ndax ñoom duñu wor. Tribune yëgle kaay di laaj naan Sonko ndax am na courage u tàmbaliwaat à zéro, ndax dafa mel ni li mu tabaxoon lépp la ñàkk. Cohabitation douce wala soit mu daal di delluwaat ci opposition ba mooy xool. Ah, ci dëgg-dëgg moom si jëm boppam sax ma ngay xam ne naan noppi na nag de, bu naree jaaxle xëcc aw partem génne ko ci gouvernement gi tàmbaliwaat ci opposition ba. Gis ngeen ndogu yi député yi nga xamante ne moo am ca palais ba ak woote Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi coalition bi dem gum ca dem lu jiin njaag ci li yàq seenub ànd mooy njaag. Supporter ya ca Maroc yëgle kaay gi naan man waay waay ab demande de grâce sax ci jëm boppam laa la wax teg nañ ko ci cabinet roi bi lee moo boo watuwul nag ñoom waa Maroc ci jëmi boppam ñu wàcc gaynde ci jëm boppam ñu ñibbi si. Fi mu toll ni tembe xel xaw naa dal ci mbir mi lee. Waajal Jeux olympiques 2026, yëgle kaay gi naan man Amadou Ba ci jëm boppam ma ngay visiter King Fahd Palace. Évidence yëgle kaay dikk ak ñun, ma ne ko nga ne mu ne ma gis nga diggante wàllum Ramadan Karim ngeeg feet yi nga xamante ni moom la ñuy xaar muy ñëw, Korité yi nga xamante ne ñu ngi ñëw. Waa yëgle kaay gi naan man galère des enseignants nu watuwul mu tar ci ñoom de, ñoom enseignants yi. Walf Fadjri quotidien dikk ci diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, wax li nga xamante ni moo leen arrangé ci seen tàggaloo beeg ku ci nekk lan mooy sa jafe-jafe ci seen tàggaloo bi la. Ubbi li yëgle kaay bi teg Ismaïla Sarr laay wax de fan ca Crystal Palace. Yëgle kaay gi naan man jàmbaar dëgg la fa mooy yow déggoo bi nekk ci diggante Iliman Ndiaye ak ki nga xamante ni moo di Gana Gueye nag doo ko wax. Bouna Sarr ngay woo, ma ne ko xanaa di nga woo ndaanaan bile kan la Dominique Mendy. Pape Thiaw xool ko, yëgle kaay gi naan man Dominique Mendy ci jëmi boppam jàmbaar dëgg la, man la muy def di ko def fa nga xamante ni moo di ca Irak. Yëgle kaay gi naan man xeeti bii yu doy waar, dribble yaak paas yaak duutante ya nag ni tulleeg màlle te dëgg dëgg Dominique Mendy jàmbaar la. Moo Pape Bouna Thiaw looy xaar ci woo ko moom kay ku mën nañ ko jëli say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci topp gi ak teewlu gi. Ah waaw, yéen ni ngeen may dégloo tarkal la, waaye dama cee kontaan, dama cee bég, ma bàyyi xel. Ah tarkal la sëñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmm, sama waa ji noo def mbaam nga jàmm. Maa ngi bëggee bu baax a baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu. Ah, di bëggee bu baax a baax borom Okangam El Hadj Malick, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye itam di bëggee borom GP Yaakaar, waaye itam di nuyu bu baax a baax laat bool mbaa am ngeen jàmm. Kriya Xedi Events, yéen ñëpp bëggee nañ leen, jox leen seen wàcc, waaye di leen kontaane. Waaw kay, di kontaan ci waa Gosaas, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, ci teewlu gi ak topp gi, waa biir réew, waa bitim réew. Waaw, France fi mu ne ñi ngi may déglu, France, waa Espagne ñi ngi may déglu, États-Unis, Italie nag, Italie moom ni may dégloo foofu moom benn la. Chatatatat Gambie, waaw dañ may déglu. Fan ngay wax? Côte d'Ivoire dañ may déglu. Waaw, Côte d'Ivoire sama gaayang fa. Fan? Mauritanie dañ may déglu, Maroc ñu ngi may bàyyi xel, Gambie wax naa ko léegi. Waaw, Mali. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, groupe Soppey Fall Damel kenn du yéen ci man. Jaajëfal naa leen, kontaane naa leen. Ñoom groupe Soppey Fall Damel dañoo organiser ab rencontre ni ki le 5 avril ci bisu xew bi lañu fas yéenee ñëw ñoom ñépp tarkal la dajewaale, toog waxtaan, xamante. Ku ci bëgg a bokk 78 la 453 48 86. Tarkal la, ay jàmbaar lañu. Bëgg naa leen bu baax, kontaane leen. Voilà, ñu dem directement ci xalaasement waaru bi moom lañ leen di tàggoo mbokk yi ba suba ak jàmm.
Te bu Kaffrine mbokk yi, moom 19 ans la am, wax naa leen ko léegi. Bi mu amee doom jàpp guddi le 7 jàpp le 8 mars, macha Allah, ci la am doom. Léegi nag bi mu amee doom ci diggante boobu moom ci jëmmi boppam ay 19 heures, heure bi mu ñëw ci centre de santé bi laa leen di expliquer, ay 19 heures la ñëw ci kër docteur. Bi mu fi dikkee ay 19 heures, Donc nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba am doom. Léegi nag bi mu amee doom, comme waxtu yi ma leen wax, ay minuit jàpp 1 heure, mbokk yi, bi ñuy dem ba 5 heures di jot, maanaam 5 heures du matin, ci la daal di defee li nga xamante ni moom moo di daw daw bàyyi fa doom ja. Mbokk yi, bi muy ñëw ci hôpital bi nag, mi ngi ànd ak benn sœuram, mais sœur bi ci jëm boppam ay 23 heures la génn dem. Kon am na doom diggante 23 heures jàpp minuit, maam bi mu amee doom daal la sœur bi dellu ca kër ga. Mbokk yi, ndaw si bi mu defee loolu nag, am doom ba pare daw bàyyi ko ca hôpital ba ay 5 heures du matin. Ñu def ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca hôpital ba, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon saytu ba mu am doom, macha Allah, sage-femme yi ak infirmière yi nga xamante ni ñoo ngi ca kër docteur ba, daal di woo takk der yi. Takk der yi bi ñu dikkee, mbokk yi, li ñu def mooy def ay recherche, ay investigation, xool ana fan la ki def jéye ji dëkk. Bi ñu defee ay recherche, def ay investigation, ci lañ xamee ni moom mi nga xamante ne ab technicien la, am 19 ans, ma nga dëkk ca jàng ma gën centre. Waaw, ci loolu nag lañu dem jëli ko. Bañ demee jëli ko, jàpp ko, andi ko. Ah, mbokk yi, ku ne xam na ni question yeeg laaj yeeg ak yu ni mel pour xam ana lan moo tax mu def jéye ji, parce que wax dëgg Yàlla am ëmb ak ni mu mettee, lu toll ci 9 ci ay weer, Yàlla dogal nga ëmb ko sa doom di ñaan mu juddu, ngay góorgóorlu di dem hôpital, di ñëw jënd ordonnance, lu ne nga daj ko, lu ne nga def ko, ba Yàlla dogal nga am doom, bàyyi ko ca hôpital ba daw dem. Ah, loolu doy na waar. Moom nag xojul doom ji, déedéet, sànniwul doom ji, rayul doom ji, waaye dafa jël doom ji bàyyi ko ci hôpital bi, soog a daw dem. Mbokk yi, doy na waar de. Bi mu defee loolu nag, jël doom ji sànni ko ci hôpital bi, daw dem, ñu def ay recherche, di wër, di wër, di wër ba xam fi mu dëkk. Ci lañ ko neen nii téye nag, jàpp. Biñ ko jàppee ni ko: "Yow, sa doom ji nga jur ko ak doom ni mu jafee nga am ko, lan moo tax nga am xolub jël ko di ko bàyyi, di ko sànni? Lu tax loolu? Sànni woo ko sax, mais nga abandonné ko quand même ci hôpital bi, lu tax loolu?" Mu ni: "Man de, ki ma ëmbal MD lay wuyoo. Moom MD ab chauffeur la, chauffeur camion la. Maa ngi ko xamee ci marché central bi. Waaw, moom nag ci jëm boppam, bi ñu xamante ba séq mbir mi, dama cee jële ëmb. Léegi nag ëmb ji ma ci ëmb, ay waaye ndaw Sàmba, ay waaye ndaw Sàmba, waaw, man daal nag chauffeur si nag jaaxal ngeen ma nag, wax dëgg Yàlla am nag jaaxal ngeen ma de. Naka ngeen mën a xamee nit muy jigéen, ngeen xamante ci am marché rek nga ëmbal ko nag? Ah, ay chauffeur Sàmba nag, yow tamit nag chauffeur nag, yow lu la dal, lu la jaral lii?" MD to MD moom commencement turam M la, sant wa D la commencé. Yaa ngi dégg? Ba mu ko ëmbalee, ndaw say wax, mu ñëw ci chauffeur bi, xamal ko ni ko: "Yow danga maa ëmbal." Ah, chauffeur ba ni lànk kandaar, bañ ni ko du man. Ah, c'est le monde à l'envers de. Chauffeur si, bale li ngeen di def, surtout chauffeur camion yi, man samay waay ngeen, waaye ëmbal nit ba pare lànk ni ëmbaloo ko, te ngeen daje ci marché bi, ngeen xamante ci marché bi, jëlum numéro yooyu yëpp bu ci amee, ah, ba keroog ëmbal gi di am, nga ëmbal ko ba pare lànk ni ëmbaloo ko, loolu duma ko nangu de. Waaye mu ëmbal ko, lànk ni du moom. Mbokk yi, bi loolu amee nag, ndaw si nee na: "Ma muñ, jàpp ci Yàlla, avorté wu ma, juruma doom ci mbedd mi. Bi ma demee ba toll ci matu, dama ànd ak sama sœur, mu indi ma ci hôpital bi. Bi ñu ñëwee, am naa doom ci normal. Xam naa ne bu ma ko bàyyee ci hôpital bi, dina am ñu ko toppatoo, ndax man puisque yoruma te ki ma ëmbal lànk na, donc man lii rek laa mën a def, muy abandonné ko fii ci hôpital bi. Su ko defee, Yàlla dina def mu daje koo xamante ni dina ko mën a yor." Mbokk yi, Jëkkër ji, astafurlah, chauffeur bi du jëkkëram de, chauffeur bi bi mu bañee loolu daal ñam ay tànkam kiti dëkk ba nag. Moo tax chauffeur si wattu leen, wattu leen. Benn waa nee na ma chauffeur camion bu baax nag taxul may wax, waaye chauffeur camion bu doy waar boo wattuwul dëkk boo bu mu dem, boo fa gisee ko mu nirool bu laam-laamee mën naa am doomama. Away donc mu ni nag mun ñàkk koo mën a yor moo tax mu bàyyi ko foofu. Donc jàpp na ne bu ko fa bàyyee dinañ ko jëlal. Donc sœuram bi nga xamante ni moom la àndaloon ba muy dem, sœur ba 20 ans la am. Moom nee na ay 23 heures la ñibbi te xamul woon nag wax dëgg Yàlla que ni loolu mi ngi ci xelum rakk ji. Xamul woon ni rakk ji dina daw bàyyi fa doom ci. Moom nee na xamu ko woon, sincèrement xamul woon loolu. Léegi problème beneen bi mooy ëmb bi, ndax waajur yëg nañ ko. Ok, foofu la kaa bi nekk. Ndekete yoo yaay yëgul, baay yëgul, tante yëgul, kenn yëgul. Kon ñoom dafa mel ni daal ñoom ñaar dañoo loger seen appartement à Dakar wala je sais pas, mais en tout cas famille bi dañ leen a nëbb ëmb bi, kenn yëgu ko. Waaye bi coow lu juddoo, bi doom juddoo, ñu naan jàpp nañ diw ak jàpp ñu diw, ndax yóbbu nañ ko garde à vue fi mu toll nii, ci la lépp leer. Waaw, ki jur doom ji tamit, mbokk yi, ab nationalité guinéenne la, maanaam ab guinéenne la. Waaw, la mère de l'enfant de nationalité guinéenne a été placée en garde à vue démb ci dimanche bi le 8 mars pour xool enquête bi. Kon chauffeur bi xëy na moo def sénégalais, waaye ki ëmb ëmb bi jur doom ji abandonné ko ab guinéen la. Waaw, moo tax famille bi duñ ko mën a yëg. Léegi nag nouveau-né bi, maanaam liir bi, fi ñu toll nii tamit dañ koo jël nag jox ko benn maîtresse ci sage-femme yi. Waaw, bu ko defee mu daal di koo téye ca maternité ba en attendant ñuy xool naka la ñuy lijjantee ba xool ana na la ñuy def ak doom ji ku koy yor wala genre. Man nag maîtresse bi, sage-femme bi, bu doon man sama sago dama naan ko jëlal nga yor, Yàllaa la ko indil di. Waaw, sab cëre jëlal. Mbokk yi, donc jàpp nañ femme bi, placé nañ ko garde à vue. Lii lañ leen indiloon, ñu bàyyi ngeen andi seen xam-xam si commentaire yi. Seen bokk, seen xarit Fall Damel Figo ak général doomu yaay Yacine. Peace and love, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.